Merci beaucoup l'écran ci gunge bi saa su nekk ci matinal bi. Dañuy egsi ci jàngat bi ak Abdoulaye Cissé. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Yaa maa ngi lay fay, am plaisir fekkaat fii gars yu baax yi. Xam naa ni démb moom xol yi kiiwul woon, mais ah, football a demee noonu, El Hadj Malick.
Ba tey sax moom ma ne ko daa mel ni ñun ñëpp lañ doon dóor sax nag.
Man day daa mel ni Maanaam bit bu dugg dafa mel ni birig lañ ma ci yenn.
dañoo yeewu ñun ñëpp nagam. Wallaay.
Barke Rasulullah.
Yàgg naa gëm ni dañuy rejouer match bi, waaye nag finalement daal.
Ah, finalement kay dañuy jàpp sax ndax du woon
bi dama koo gént nag, damaa gént ñu porter réserve mu jàpp.
Ngeen génne drapeau blanc jamono ji joué ak match bi du suñu
Defet bee metti rek.
Non, dafa
Defet bee metti, mais Yàlla baax na.
Li ngay wax ni naanuma café ak yooyu yëpp démb ba tey looloo ma jàpp.
Looloo waaw, moom moo
Man maanaam dama cee dem ba jeex, man dama doon nawetaan carrément, Chérif xam na ci dara, mais vraiment toog bi métti na ma trop.
Yàlla baax na, Alaaji Maalik, beneen yoon mooy dàq.
Mu ne ko booy daal ci régie bi, ku nekk choisir na sa équipe ci ñi fi des.
Ah, mais looloo ci des di.
Kii naan kii, kii naan kii, ma ne allez Mbappé rek.
Ah, nañ ma ne ko nañ tànn rek, nañ tànn Ablaye Cissé. Alors Ablaye Cissé, tey da ngaa bëgg a taxaw ci wàññiteb loyer bi, mais laataa loolu am na leneen itam loo bëgg a wax muy Air Sénégal. Gis nañ fan yi booy xool ci réseaux sociaux yi sax, vidéo yi dañuy gën di yokku, ay nit yu mer bay futtu ndax ay vol yu tardé, ay tardé yu yàgg a yàgg sax, duñu am information, duñu am dara, ñu bàyyi leen loolu. Démb fële ca Assemblée nationale, ministre bi ñu dénk dem beeg dikk bi ci jaww ji sax bokk na ci li ko député yi wax jafe-jafe yi compagnie bi di dund, Ablaye Cissé, n'est-ce pas?
Xam nga weesu na sax réseaux sociaux yi, Adja Naata, parce que defe naa ni bari bari na ñoo xam ne am nañu mbokk wala xam nañu dara ci incident yi nga xam ne ni moo am ci Air Sénégal tey. Mais li tax ñu koy wax du incident wu ay loo xam ne lu ñëw la rek incident, mais li ko indi moo tax ñu taxaw di ci wax. Parce que dafa mel ni sa ñoo wax tayeef, mais ci seen coobare la aaju, parce que xam nañ ni peut-être compagnie bi amoon na ay problème mu ni ñu koy waxee flotte ci destination yi nga xam ne yëpp ubbi nañu ko. Am na lu mu peser aussi ci seen gestion ci budget beeg yooyu. Am na destination yoo xam ne c'est déficitaire. Loolu yëpp ñi yor compagnie bi ñoo ko war a jubbanti. Mais boo jëlee avion boo xam ne destination ya muy def yuy fees la, maanaam New York bi, Paris, nga xam ne mooy doxal compagnie bi, mais ci sa coobare bopp nit ñi di ñëw di am ay déprogrammation ci loo xam ne avion bi dañ la naan dafa dem feneen. Xam nga loolu aussi, à un moment donné mun nañu comprendre avion bi bi mu yóbbu gaynde yi. Est-ce que mën nga xalaat nit ku jënd billet wam di tukki, yitte boppam la xam, war a jóge Paris wala jóge New York wala feneen, non seulement doo am explication ci aéroport bi mu nekk, wala sax ñi nekk fii Dakar di war a dem, parce que ñëpp la yëf yi, ñëpp la affecté, surtout ñu jóge ci sous-région bi, ñoo gën a mettile, jóge ay Conakry, jóge Banjul pour ñëw ci hub bi fii, parce que dañuy bàkkoo ni hub aérien bi fii lañ ko war a def. Effectivement noonu la war a demee, mais nit ñi bu ñu jógee foofu ñëw fii war fi def escale parfois 3 heures, mu coûter leen 2, 3 jours ci gàllankoor ci compagnie boo xam ne parfois pour mu wax ak nit ñi sax, wax leen réalité bi problème, parce que noonu la ñuy évaluer critère de performance yi. Du rek yóbbu nit ki, mais dafay egg ba ci bu incident amee nit ñi xam ku ñuy waxal, ñu toppatoo leen et puis sax teg leen ci yoon boo xam ne dinañ ko mën a dem. Mais dañuy bàyyi nit ñi, du ñu am interlocuteur, du ñu leen gindi ci dara, ba xibaar yu ñuy am ci ne seen avion moo dem feneen doxi beneen yitte, mel ni kuy doxi course. Loolu ci ku fay sa billet avion, c'est pas normal. Moo tax ministre dafa tombé, ministre des transports, transport aérien moo jaar Assemblée nationale démb, mais li nga xam ne nii wax na ko fa dalul xel ci ëllëgu Air Sénégal, parce que dafa mel ni daf ko teg rek ci prestige bi, parce que moom dem na ba ne bu ñu bañee mu fayit. Affaire bi du question mu fayit rek. Performance du rek bañ compagnie bi fayit, c'est-à-dire na fi nekk rek. Loolu taxul jóg compagnie bi. Na fi nekk rek taxul jóg compagnie bi.
Il faut mu dox.
Il faut muy dox, te pour mu dox aussi gestion la, management la. Mais tey ki nga xam ne moo jiite Air Sénégal, lan lay wax ñi nga xam ne dañoo fay seen billet war a dem, mu jël avion bi di ko yóbbu feneen?
Loolu xam nga du raison d'état sax, dañuy jëli ay nit ay Qatar. Loolu du raison d'état. Soo soit nga da nga ko mën, da nga am avion yu koy def, nga def ko. Amuloo ko yow, amuñu pour wañ sa la, mais état am na possibilité dem louer ay avion feneen.
C'est ça.
En fait, c'est ça la réalité. État am na possibilité dem louer bu fekkee day indi mais ay délégation. C'est bien mu louer avion Air Sénégal bu fekkee Air Sénégal mën na ko, am na ko. Mais bu ko amul, na louer ji avion feneen. Yàgg nañ fi louer ji avion feneen quand même. Loolu c'est pas un problème ci àdduna bi. Mën nga louer avion sax fa gars yi nekk, nga xam ne du jar sax avion di dem à vide pour jëli leen.
C'est ça.
Mais jël avion yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, dem di jëli ay nit. Fan yi yëpp gis nañu incident yi, te man manifestement ci loolu lañ jëm encore. Aéroport bii barki Dembo Njaay ci guddi, mais ñi nga xam ne ñoo jóge ay Conakry, jóge Banjul.
Ah, xuloo bu metti kay.
Pour war fi def 3 heures, finalement mujj fi def 2 fan. Paris noonu la, New York noonu la. Mais à un moment donné, est-ce que on veut réellement avoir une compagnie?
Puis deru Sénégal sax lay yàq.
Mais nit ñi, mais bu ñu ko bëggee jël. Oui, am na ci ñoo xam ne dañu bëgg am fierté wu compagnie africaine wala compagnie sénégalaise. Mais nag doxi sa yitte moo jiitu lépp. Day fekk mu baax ba pare.
C'est ça.
Loolu bu fekkee ni doxul, du ñu mën a soññ nit ñi sax pour ñu jël ko.
Alors ministre bi jaar na Assemblée nationale. Moom mi ngi ñuy dénk mbirum transport aérien. Ñi ngi wax redressement wu compagnie bi ba mu wax ni sax ci atum 2025 gis nañu ni daal bu ñu liggéeyee li ñu war a liggéey, rentabilité dina amaat au pire des cas. Mais ndax jotul fi mu nekk nii ñu am solution d'urgence balaa ñuy xalaat 2025?
Li lay won ni nekkuñ ci vision bu baax. Déglu ko bu baax. Mu ne du ñu ubbi, nekkuñu ci perspective ubbi aéroport Touba pour avion yi di fa wàcc parce que bëgguñu mu concurrencer AIBD. Loolu est-ce que wax la?
Dëgg yàlla, ku amul soxla wet googu fu nga am soxla ngay wax.
Parce que prestige yu Dakar dañu bëgg mu def ay chiffres yu bëri, mais.
À quoi ça sert même de rénover des aéroports, jël ay milliards ngir programme bi ñu def ngir les aéroports
Mais c'est incroyable vision bi nga xam ne nii Incroyable vision bi nga xam ne nii nit ñi moom la ñuy doxee.
C'est des milliards.
Te réew yëpp ay aéroports yu bari moo fa am.
C'est-à-dire En fait, Lépp pacotille la en fait.
Ay ñu fa bari kay.
Parce que loolu du wax boobu moom. Xawma lu ko sol, mais justificatif boobu mënuloo ko comprendre. Yow kay da ngay fexe aéroport Dakar di dox ba mu jar ñu ubbi feneen. Mais mënoon na duñu ubbi feneen parce que, mais bu fekkee yow da nga war a fexe sax bu fekkee ni lay wàcc Touba wala wàcc feneen jar na ñu ubbi ko. Mais lan moo tax ñu ubbi Cap Skirring, ligne directe Paris Cap Skirring? Parce que mais évidemment ça fait marcher les choses. Parce que am na ñoo xam ne bu amul ligne directe, peut-être que duñu sawar sax ñëw. Parce que bu fekkee ni escale yi nii lay demee Dakar, mais les gens vont changer de destination, hein.
Duñ ci C'est ça.
Ça c'est clair. Donc c'est pas une bonne perspective.
C'est ça. Alors Ablaye Cissé, beneen ponk bi muy loyer bi, dégg nañ barki démb ñu ne finalement loi la ñuy def janvier, ndax njeexitalu novembre bi la ñu waxoon ci lañ koy doxal, ginnaaw ba ñu wàññee dund gi lu ci mel ni ay ñoom ceeb, diwlin ak suukar ak lu ni mel. Te loolu sax ba tey ci marché bi coow la, ndax nit ñi dem jënd ji xam nañu ni njëkk yi delluwaat nañ fi ñu nekkoon. Lan moo tax bii gën a metti muy loyer bi, te amoon na loi bi fi amoon 2014?
Naata wóor na yàlla, loyer bi bertul kenn ci du ci mu dëgër ba duñ ko mën a appliquer.
Les gens étaient sceptiques sax bañ ko waxee.
Parce que li fi nekk la, ci doxalin bi la, ci ni ñu ko móolee la, ci ni ñu ko bëgg a doxalee la. Donte ci concertation moom la ñu jóge woon. Mais concertation yi bu loyer moo gënoon a ñàkk a inclusif, maanaam ci la ñu gënoon a ñàkk a boole ñi nga xam ne yëpp ñoo séq Luy loyer.
ñëpp ko séq.
Parce que loyer, xam nga, du saako ceeb boo xam ne ki ko jënd ak fa mu koy jaayee amul ku dox ci diggante bi. Commerçant bi jaay ceeb, fa mu ko jëndee ak fa mu koy jaayee kenn doxul ci diggante bi. Loyer, nan nga mën a xalaatee ni loyer bailleur bi rek la? Bailleur bi, c'est-à-dire ki nga xam ne nii mooy joxe kër ga. Balaa bâtiment di taxaw, li fa nekk ci ay corps de métier, ñooñu ñëpp bu fekkee ne amul wàññi, ñooñu ñëpp bu fekkee ni impliqué wuñu leen, ñooñu ñëpp bu fekkee ni seeni mbir day gën a yokk. Xoolal produit de base bu ñuy wax bailleur, parce que boo waxee tabax, ciment la sa xel di njëkk a dem. Waaw, bu ciment wàññeekuwul, nan la ki nga xam ne yëkkati na móol ba tabax ba tabax ba tabax ba matle, nan ngay xalaatee mu wàññi? Fer ñëwagul, mais taxawal ci ciment, ci grille bi nga xam ne ministère génne na ko, li lay woon incohérence yi ci boppam ak ñàkk a xalaat ak peut-être précipitation. Grille bi Mu ne tonne bi 73 000, grossiste bi, détaillant bi 73 000. Détaillant nan lay jëndee ci grossiste 73 000?
73 000, Jaayee waat 73 000.
Jaayee 73 000.
Am benn bénéfice.
Mënta ne.
Waaw, mënut a nekk de.
Détaillant nan lay jëndee 73 000, ñu ne ko 73 000 moom ngay jaayee?
Moo jaay perte par force.
Xanaa ci diggante bi dafay am ku koy defal buuñaa wala dara. Mais yëpp ça montre la précipitation ak peut-être manque de sérénité bi nga xam ne moo ci moom moo moom moo ci moom moo moom moo ci war a am. Sérénité bi nga xam ne moom moo ci war a am ak peut-être yàkkamti rek ne voilà, wàññi nañu. Mais loolu nit ñi mënuñu koo yëg te dafa am lu fi nekk. Loyer bi li tax mënul wàññeeku, mais def naa ni jàngat nañu ko, ñoom xam nañu ko, parce que c'est pas la première fois. Am nañ fi initiative, amati fi initiative. Li gën a grave mooy constaté nañ ni mënul yokk, parce que président de la ci boppam moom moo taxaw ne way mënuñu imposer nit ñi ñu wàññi loyer bi. Moom ci boppam moo enterré loi ba nga xam def na ko 2014. Moom moo taxaw mu constaté ni évidemment mënuñu ko appliquer.
Jokkoo ak Macky wax.
Loolu bàyyi nga locataires yi ak seeni bailleurs, mais du bailleurs yi rek. Li nekk ci immobilier bu ñu ko lijjantiwul dafa dem ci accès au foncier, dafa jëm ci ay corps yoo xam ne dugg nañ ci biir te c'est-à-dire y a rien de réglementaire. Courtier yi, mais activité courtage, oui, c'est réglementé, mais du lii nga xam ne nii moom la ñu gis. Du courtage tableau, du courtage, mais teg la un mois de loyer boo xam ne da nga koy fay ci koo xam ne daf la wutal rek. Ba nga war a fay li ñu tuddee fil, waxtaanee woon nañ ko fii keroog. Koo xam ne nii dimbalewu la dara nga war koo fay. Visite sax nga fay ko.
Nga ñëw
Ñu naan la non, da nga koy neexal. Transport la neexal kay, neexal, mais ci bu lay neex la.
Ci bu lay neex la, c'est ça.
Mais bu dee da nga ko imposer fay la te visite ñu visiter la loo xam ne boo nee waa bii neex na.
Daf lay Leer ni sax ni doo ko jël.
Boo nee non, boo nee sax bii neex na, nu mu koy jënd, ah, am na ku ko jël. Xam nga kooku dafa laa nax.
Da laa nax, absolument.
Te loolu lan moo ko réglementé? Parce que bu ñu la visité loo war ngaa ne boo d'accordé ci saa si yow, bu fekkee ne la ngay kii mat na nga signé. Waaye bu boo ko visité bu la neexee mu ne la ok, xaaral ma waay, bu la mu ne la ah, am na ku ko jël. Loolu kay.
Léegi Abdoulaye, lan la ñu mën a def? Parce que bon, jàppoon nañ ne benn jamono lu Dakar nekkoon doon subir li nga xam ne moom mooy exode rural, moom moo tax ba peut-être loyer yi am répercussion bu mel noonu. Mais léegi dafa mel ni yeneen régions yi sax tamit mbir yi day yokk foofu. Lan la ñu mën a def ngir mën a fexe rek ba indi ay solution ci wàllu boobu boo xamante ni ça devient de façon plus générale, léegi dootul Dakar kese?
Urbanisation bi, c'est une des principales raisons. Dakar moom
Saturé.
Li mu saturé, c'est une des principales raisons. Parce que xam nga lu tax offre bi, tant que jegewul ak demande bi, demande bi daf ko mais.
Daf ko romb lu bëri sax.
Mais da ngay gis kuy wut, c'est-à-dire wut moo gën a jafe looy gis, wut foo dëkk. Tant que offre boobu yéegaluñu ko ba xëy na mu mate, duñu mën a wàññi loyer bi. Te imposer nit ñi ne lii ngay fayee ko loyer, ça va être très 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 difficile, parce que déjà xoolal, gars yi amuñu sax une idée du nombre des statistiques réelles de bâtiments, d'appartements, de maisons en location ci biir Dakar. Amuñu déjà statistique pour xool offre bi par rapport ak demande bi. Statistiques yi fi gën a jege ci dañ lay wax rek ci nu njëgu loyer bi yokkoo. ANSD def ko ci proportion yoo xam ne c'est énorme, mais déggowu ci ak bailleurs yi. Bailleurs yi ne ñun chiffres yi nga xam ne ANSD ci la liggéey gisuñu ko te xalaatuñu ni noonu. Te li lay won ni pour fexe mu wàññeekoo noonu du yomb mooy boo jëlee yeneen corps yi, par exemple ci accès foncier bi, am na lu mën a nekk ay bailleurs sociaux. Loolu lañ mun a war a mën a fexe peut-être mu am njeexital ci accès au loyer. Même loyer social dafa am, loolu amoon na bu njëkk. Mais léegi loyer social moom, loyer bàyyi defal yàlla, loyer bàyyi defal yàlla moom, xam nga léegi amatul. Mais loolu war nañ ci mën a dox, mais dafay fekk état bi am ay contrepartie yu muy defal ñi nga xam ne nii ñoo yor bâtiment yi. Mais bu fekkee ni yow bi nit ki di tabax suuf sa lu cher la ko jëndee, amul dara luñ ko ci teggin, la muy jëfandikoo di ko utiliser Lu cher la ci ciment, ci fer, te dara wàññeeku ci, dafay yokk au contraire. Dina jafe nga ne ko nag da ngay wàññi. Loolu moo tax muy difficile, mais am na ay mécanismes yuy marché feneen. Wax dëgg fa Yàlla, fii réew mi war nañ cee mën a dox. Gis nga pays yu sérieux yi dañuy am système koo xam ne da nga am sa résidence principale, primo acquérant, nga xam ne lii sa kër bu njëkk la, Fa ngay dëkk.
Njëkk la.
Boo bëggee dugg ci investissement locatif, ñu xam ne ah, lii boo koy tabax pour louer moo tax, mën nañ la ci defal ay facilité. Facilité yooyu, bu ñu la ko defalee, contrepartie bi mooy ah, man baal naa la TVA ci bi ngay tabax, baal naa la TVA ci fer, baal naa la sax impôt ci 2 at d'exploitation. Yow it am na plafond de loyer boo xam ne doo ko romb.
Waroo ko
Xam nga loolu soo koy defal nit, mu doon xaalis bu leer buy dugg ci gafaam.
Waaw, dina comprendre.
Bu signé engagement boobu, mënatul romb benn loyer. Mais te loolu c'est très possible. Mais fii amuñu sax identification ci lii résidence principale la, lii investissement à titre locatif la. Finalement état bi sax moo ciy perte, parce que li ngay fay ci impôt ci kër goo xam ne sa résidence la ak li nga war a fay ci impôt ci loo xam ne nii da nga ci business bokkul. Te finalement yooyu yëpp ay vase communicant la yoo xam ne état bi moo ciy gën a perte.
Mais
donc ñàkk réglementation bi, état bi mooy première victime, mais par manque de volonté.
C'est ça.
Ñàkk a ñeme aussi def réforme yi moo leen di yóbbu li yëpp finalement.
Ndax Ablaye Cissé, entre 2014 ak léegi nii, ça fait quoi? Ça fait 8 ans ci ba ñu defee loi bu njëkk bi. État bi moom am na ay suuf yoo xam ne moom na ko, que ça soit à Dakar, Mbour wala feneen ak feneen. Lan moo tax ñoom du ñu investir ci loolu? Ñu ngi wax programme 100 000 logements yi. Lan moo tax du ñu tabax, sénégalais bu ci nekk ñu defal la location vente comme ni ko HLM ak Sicap daan def avant, ñu def location vente, nga xamante ni ku ci nekk sax di nga am sa kër? Xaj na ci jamono jooj bu ñu ko defoon ba heure bi, lu ci bëri ci nit ñi dinañ am fu ñu dëkk.
Naata, xam nga, ça va nous ramener à un livre bu ñu tàmm cité fii. Livre juge Cheikh Tidiane Lam, mu ne les réformes judiciaires ont complexifié le système. Gis nga, di def réforme boo xam ne day gën a complexifier mbir, amul sens. Sénégal, est-ce que mën nañoo toll tey 2022 ñu naan tabax bi, affaire yi dafa am ay difficultés, réglementation bi la, dañ war a def ay toilettes? Non, loolu dañuy sophistiquer affaire bi rek, mais te jaru ko, parce que tabax quand même du lu ñu war a jàngalaat sénégalais yi, entreprise sénégalais yi.
C'est ça.
Tabax moom yàgg na fi. Xëy na réforme yi ñu war a def luy gën a simplifier la, mais warul gën a complexifier. Te dafa complexe de telle sorte que ñi bëgg a tabax sax mënatuñu accéder au fonds, parce que entreprise yaa ngi taxaw pour accéder au foncier pour les 100 000 logements. Vraiment am nay bailleurs yu taxaw yoo xam ne bëgg nañu, mais mënuñoo avancer. Complexification bi mooy accès ci foncier bi, nu ñuy libérer foncier boobu. Entreprise yu bëri ñu ngi fi, yenn yi sax état bee leen taxawal en réalité, mais tellement le système est complexe, mënul avancer ba léegi. Te ñuy dem ci tabax di bëgg ne dañoo bëgg sax def ay achat groupé pour affaire yi wàññee ko loolu, mais c'est bien, mais bu fekkee ni blocage lay indi. Mais nañu avancer te xam ni tabax moom du lu ñu war a jàngalaat sénégalais yi. Mais daal li wér te wér mooy nii ñu góorgóorloo ba ceeb beeg diwlin bi wàññeeku. Donte am nay difficulté.
Ba léegi sax njëkk yi ñu ngi koy appliqué waat ci marché bi. Kilo soble delluwaat na ci ay 600, 650, 700.
Loyer bi moom nekkuñu ci yoon, te échéance su jógee ci décret la ñu waxoon moom la ñu koy defee. Finalement ils n'ont pas pu. Ils annoncent une loi, bon, une loi qui n'a pas encore enterré la loi 2014, nga bëgg a defaat beneen, te xam nañu fi muy sooxee. Peut-être que duñu ca jaaraat, mais bu ñu annoncé ni janvier, c'est pas pour janvier. Voilà, il faut être sérieux aussi. Peut-être sparadrap la rek pour ñu jàll, mais bu ñu waree def loi wu janvier, defe naa ni mu ngi bëgg a yéex. Tey honnêtement ñi xam xam nañu ni côté boobu moom sotteewul. C'est pas demain tant que relevé wuñu peut-être offre bi ci facilité yoo xam ne mën nañ ko indil ñi nga xam ne ñoom ñooy tabax.
C'est ça. Merci beaucoup, merci Abdoulaye Cissé ci jàngat bi. Ay ca léegi dañuy jàll ci ponk bu mujj ci Infos Matin.